Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bisimila ci xibaar yi. Ajaratu Fama John ani li gën a fës ci xibaar yi.
Dañ koy dooree ak faatuk doyen des juges Samba Sall. Moom nag génne àdduna sànq ci l'hôpital principal bi 18 heures passé.
Bisimila ci xibaar yi. Ajaratu Fama John ani li gën a fës ci xibaar yi.
Dañ koy dooree ak faatuk doyen des juges Samba Sall. Moom nag génne àdduna sànq ci l'hôpital principal bi 18 heures passé.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.